Su ko defee, képp koo xamante ni nii bëgg nga wëyal sa njaay, moo xam marchandise booy jaay la, moo xam lépp loo xamante ni nii bëgg nga mu gën a am visibilité, ñu ngi lay xaar ci service commercial bi nga xamante ni nii en ce moment mu ngi ci seen disposition, muy 77 261 16 62, 77 261 16 62.
Lan moo la wax sama kër man?
Ah, yow itam, man ci dëkk bi laa dëkk nag. Il faut bu ma la soxlaa, il faut ma def li ma war a def pour gis la. Alhamdulilah, ñëw naa et puis j'ai besoin de toi. Dama ñëw pour ñu waxtaan.
Jàmm.
Waaw.
Ma yaay bu ko yëgee daf may ray, parce que man may sama taawu yaay. Bu ko fàtte, lan laa la waxoon? Dangaa dëgër bopp. Nee naa la man xale laa, lii xaw ma ko.
Bébé, erreur la woon rek. Waa kenn du si xam dara, sa yaay du si xam dara. Comme que moom dafa fiir, da lay indi ay problème, te bëgguma benn problème dal la vraiment.
Ii, dina doy waar de.
Di dekkilaat lu doon nelaw ci man, naan ma dangaa rey sa doom, suul ko sa biir rondal ci Yàlla. Waaye man tamit li ma def rëy na.
Yow mënoo nekk nit, mënoo jël sa bopp bi nga def ci nga tranquille. Gis nga nit ko bon ki ngay wax mooy sa yaay, te mooy musa doon sa ndey.
Du mës a nekk sama yaay.
Ankañ.
Et du sama yaay.
Ankañ, kii mooy sa yaay.
Reykatu nit mënul nekk sama yaay.
Eh.
Su ko defee, képp koo xamante ni nii bëgg nga wëyal sa njaay, moo xam marchandise booy jaay la, moo xam lépp loo xamante ni nii bëgg nga mu gën a am visibilité, ñu ngi lay xaar ci service commercial bi nga xamante ni nii en ce moment mu ngi ci seen disposition, muy 77 261 16 62, 77 261 16 62.